Ak Ndiobène TV léppay leer.
Ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amiin yaa rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعت خرما لبيبا ساليا حمرا خل الكرام الذي فالفرل خل سرا مني سلام بعيدي أعدل سمو رضا له وهو كل كل سكرا. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Ku dégg njàng moomu ñu xam ne Ndiobène TV wala di njiital télé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër Serigne Omar. Tey jii ñu sees woon jàmbaar ji nga xam ne mooy Maam Thierno Samb, di koo xam ne yàgg nag waa kër Serigne Omar Diop yëpp. Xam naa sëñ Modou Abdoulaye wala ku ci mën a leeral dinañ ko leeral ci seen diggante biir kër Maam Thierno Samb mi ak kër Serigne Omar, ndax diggante bi yàgg la. Kër gi fi la waa kër Serigne Omar daan dal ba tey lépp yaatu ba léegi ñu fiy dal ci seen jiital sëñ Modou Abdoulaye. Kon sëriñ bisimilah, sëriñ Mbay jël kàddu gi rek leeral diggante Maam Thierno Samb ak waa kër sëñ Omar Diop, di ziare ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, waa kay njabootu sëñ Omar gii ñu fi fekk, sëñ Ibrahima ak sëñ Seex. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baye Thierno, noo ngi lay nuyu te di la ziar ci làmmiñu Serigne Mouhamadou Abdoulaye Diop mi nga xamante bii ne moom la Yàlla teg ci njabootu ko Serigne Maam Mandiaye Fall Lamine ak Serigne Ibrahima Diop ak Cheikh Assane mi nga xam ne fekk nañ la fa. Ñu andi fi nag nuyoo ak ziyaaru njaboot Serigne Omar gépp, di la sant te di la ñaanal, di yow di sàkk ci yow ñaan, ndaxte ba dara doonagu dara nga xam ne Poroxaan nit ñi dañuy ñëw ji dal ci penc yi ak dal ci oto yi, nga sóoraale woon kër Sëñ Omar ci xilaafa Sëñ Naar Omar ba léegi, waaye jaarale ko tamit nag ci mag ñu tedd ña muy Sëriñ Assane Bousso ak Alaaj Ibrahima Diop ak seen rakk. Kóllëre googu nga xamante bii ne nag jëmbatoon nga ko ba Yàlla dogal moom mii di Mouhamadou Abdoulaye Diop, Yàlla suñ borom teg ko ci as bopp njaboot gi di ko sooxat, moo tax mu ànd ak lenn ci frais yi ñëw di la sargal te di la ñaanal, di sàkku nga yokk koo ñaanal ba samp bi gën a dëgër. Samb nee na mi ngi lay siyaar, di la indi siyaaru njabootug Mandiaye Fall Lamine gépp, di ñaan ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci barke Poroxaan, Yàlla suñu borom gën a yokk sa fan, Yàlla gën laa kattanal, Yàlla gën laa wéral. Waaye nee na mu ngi feddali kóllëre ak pas-pas yi nga xamante bii ne seqoon nga ko ak mag ña, te ba dëgg ni sa loxo tegeegu ci seen kaw. Kon macha Allah, nee na mi ngi lay andil ziyaara mboolem njaboot gi, di sàkku ci yow nag nga ñaanal ko njaboot gi, ndax déggal nañ ko, topp nañ ko, ndaxte lii nga xamante bii ne mi ngi fii di la wéttali ko te di la wéttal, su ko njaboot gi jàppale wu doon tamit jëmmi boppam ji lott na ci. Waaye nee na kon loo gis mu def ko fi rek, rakkam yi ak jarbaat yi ak mbokk yi ñoo ko ca jàppale. Kon nee na mi ngi sàkku ci yow nga yokk ñaanal njaboot gi, naam yaa ngi ci, waaye lu baax du doy. Nee na mi ngi sàkku ci yow ñaan ci njaboot gi ñëpp nag, di la ñaanal saa su nekk, kéemtaanu fa lu gudd Yàlla na ko suñu borom wane ci sa jëmm ji, yaa ngi mboolem loo jaboote. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di la andi ziyaara mboolem njabootu sëñ Omar gi nag. Lu wax ji lu ci dëng rek matale doomu aadama la, waaye Modou Abdoulaye Diop moom li mu bëggoon a wax xaju ci suñu làmmiñ mbaa mu soxla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf Samb.
Man muy wax da ci du mën a bare, ndax loo war a def ñu defal la ko, loo ca tey rek day mel dafa manqué. Moo tax du ma mën a wax. Li ma war a wax lépp.
Te gis ko xam ko, buñ la ko defalee ak cant dong nga ca des. Waaye yeneen baat yooyu sa teg rek day mel ni da ngaa bëgg wàññi mbaa leneen, te loolu moom du si am ba mukk. Ndax baat boobu ñuy wax wante wante daa bëgg a yokk mbaa mu wàññi. Ñun nag baat bi ñu gis moom moo di yokkute rek ak cant rek. Yooyu ñaari baat nag amul yokk amul wàññi, ci la nekk rek. Waaw, laa in sakartum laa zidannakum. Ki nga xam ne tumuranke wu ci lenn, njéem moo bëgg mu may nu di ko sant, gën nañ doomu aadama yi. Loolu doo nga tax nu sant Modou Ablaye mi ak yéen ñi di ay kilifaam te mu taxawal leen ci njaboot gi. Loolu dong la kat, waaye du yokki wax du wàññi wax. Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax. Ah.
Waaw, jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Kon xanaa defal ñaan, defal ñaan.
Waaw, nangu ñaan ñëpp. Sëñ Mbaye Thierno Samb mooy nga xam ne moom moo nekk ci kër gi sëñ Modou Abdoulaye Diop, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey ak war kër sëñ Mandiaye Diop yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex te yokk seeni kattan. Amiin, yàlla na ko fekk ay ati at. Waaye lépp loo xam ne daa wala leer ci Poroxaan gi rek, Ndiobène TV mi ngi koy jàllale en direct incha allah rabbi fa tabarakallahu, ànd ko Serigne Mbaye mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, Serigne Mbaye Cheikh mi nga xam ne mooy yor kaddu gi nekk ci communication bi. Alhamdulilah, amin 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 amin. Barke Borom Tuuba. Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu Ndiobène TV di télé Serigne Omar, nga xam ne fépp foo xam ne waa kër Serigne Omar teew nañ fa rek, dana fa teew ngir màggal liggéey bi, waaye yaatal liggéey Serigne Omar bi. Tey jii nag tombanteeg le 6 février, ñu ngi Poroxaan, dëkk Soxna Jaara Buso, di dëkk boo xam ne dëkk bu sell la, dëkk bu màgg la, ci ànd ak liggéey Serigne Mountakha bi nga xam ne moom la wax ci Poroxaan, ñëpp ko dégg. Waaye ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi, yàlla na ko suñu borom nangu. Ci suba ba léegi wala altine ba léegi ñu ngi teeru gani Serigne Omar yi nga xam ne ñoom ñëw ñëw Poroxaan. Comme fépp foo xam ne waa kër Serigne Omar ña nga fa, Ndiobène TV bëgg na faa teg tànkam ngir yaatal liggéey bi. Ñu ngi nii nag ci kër Serigne Thierno Samb, ci kër Serigne Mandiaye Diop mi nga xam ne toppoon na Serigne Omar, njiital Serigne Modou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak mbooleem waa kër Serigne Mandiaye Diop fa làmmiñ ñëpp. Di leen ñaanal ci barkeb Serigne Touba, yàlla yàlla def leen tawfeex. Di nuyu bu baax Serigne bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Abdou Aïssa moom Serigne Assane, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Omar gi yëpp. Gis nañ fi waa kër Serigne Modou Abdoulaye Diop, Serigne Cheikh Ngay ak Serigne Birane ak mboolem waa kër Serigne bi yëpp. Serigne Modou la ñuy jox. Serigne Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndiobène TV ñëw ñoon di leen sargal, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyoo tey siyaare, tey jiital si nuyoo bi suñu kilifa gii si biir jotaay bi muy Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Assane, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom mu jottali na ko mbooleem njabootu suñu Omar gi si jotaay bi ñëpp, di jël suñu nuyoo di ko mu yeggaleel na ko si mboolem mbooloo mi si turu sëñ Modou Abdoulaye Diop nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di këru Mame Mandiaye Falame. Muy kàddu yoo xam ne nag dañ koy yëkkati si kanamu suñu kilifa yi, waaye nag muy kàddu yoo xam ne taalibe bu yëkkati kàddu si ndigal, di yëkkati kàddu kilifaam di sëriñ Modou Abdoulaye Diop nga xam ne mooy kilifa njabootu Mame Mandiaye Falame gépp. Muy kàddu yoo xam ne dañ si sàkku ay ñaan si suñ kilifa yi si biir jotaay bi, ay kàddu yoo xam ne sant ak gërëm njaboot gi ak mbooleem ñi xam ne ñoom lañ àndal di liggéey liggéey bii nu nekk Poroxaan.
Di ko ànd ak ñoom ba lépp taaru, ba lépp jekk, mu sant leen, gërëm leen, seede ko sëriñ bi, sëriñ bi def si ñaan. Tey nag fi ñuy ubbee kàddu yi, li si jiitu sant gi ak gërëm gi, bala moo ñëw si njabootu boppam gi, dafa am sunu waajur, di sunu baay, di sunu lépp, nu daan ko ànd liggéey bi, mu ko daan defee ne mu gën a taaroo. Yàlla def daaw si heure bii nu àndoon ko fii, Yàlla def suñu borom def mu jiitu ji. Nuy sàkku sëriñ bi ak mbooleem ñi si jotaay bi ñëpp, kenn ku ne def faatiya ak fukki xulu ak benn, ñu ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande, dolli koy xewal, mbooleem li fi njaboot gi def lépp suñu borom daf koy xewal, sotti ko si jëmmam ji ak mbooleem julli ñi jiitu ji ñëpp, muy sëñ Pape Gueye Mané. Kon nag mi ngi sàkk loolu, buñ ko sàkk ba pare, li ñuy waxaat nag sëñ Modou di ko wax si njabootu boppam googu, di leen wax ne sëñ Ibrahima Gueye, yaa ak sa mbooleem rakk yi ngeen àndal ak sa waajur yi nga àndal, mi leen xamal na de li muy def mooy dolli ñaan seen waajur wa, suñu borom gën ko dolli xewal. Waaye bu dëgg neexee suñu borom, li naan nit ki lépp loo ne te bëgg sa njaboot boo fi jógee di ko mottali na nga ko daan defee, boo koy jëf da ngay ànd ak ñoom di leen ko wan. Loolu de ñoom njabootu Baye Pape Gueye gii xam nañ ko, xàmmee nañ ko, ràññale nañ ko, ndax mën naa ne bu seen waajur daan def benn, def nañ fukk, te loolu lépp li ko waral ak dogu ak bëgg lu baax ak bëgg ngërëmal seen waajur wa ak bëgg fa mu nekk suñu borom dolli koy xewal, waral na tey jii mu tombeek Poroxaan gi di le 6, tombeek ñoom la 3 muy seen màggal ga, gone yi def sa daaru Xudóos, li muy xat-xat, li yéene ji seen waajur amoon, bi leen sëñ suñ jëwriñ ji sëñ Modou Abdoulaye Diop di leen ko wax sax naan leen xam na pour di leen ko bëgg a jégal sax, danoo am dogu ko toll ne la seen waajur defoon bu matul ba mu ëpp xalaatu nu mukk mu yées. Kon nag Modou nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi ñaan déwén ci heure bii Yàlla nañ ko àndaat ngeen lépp lu ci waay defoon ci njabootu Alaaji Pape Gueye Mané gépp, suñu borom defal la koy xéwal, defal la ko ak yiw, defal la si ak wér, defal la si ak mucc, ba li ngeen si yéene lépp te seen waajur wa dong tax suñu borom def mu xéwal yi gën a yokk, gën a baawaan. Ndax tey ñun ñii njabootu Mandiaye Fall mi day réccuñu leen daan ànd ak suñu baay boobu, ndax kóllëre la goo xam ne kóllëre njaboot gi la, donte suñu baay la, donte suñu nijaay la, waaye dafa soppoon njaboot gi ngir suñu waajur ya, daan ànd ak suñu waajur ya ba gisatu leen muy ànd ak Modou Ablaye mii di taaral bis bi. Ndax bis bii fii ni koy defee, bu ne ginnaaw suba la Poroxaan, suba la Poroxaan, ginnaaw suba la Poroxaan, ñooy jaayante añ bi xam ne mooy añu Poroxaan bi. Chaque jour bu ne suba la Poroxaan ak reer bi, di ko defee defin woo xam ne taaru gi fu ko waay takk rek romb na ko. Te loolu bépp murit boo xam ne mi ngi koy def, bu sa nit di ko defee sa kër, sa kilifa teew, war nga koo seede, sàkkul nu ñaanal leen. Ñun daal li ñuy sàkku di ko ñaan, donte amuñu barke mën a ñaan, waaye sañ na noo taas suñ kilifa yu baax yii. Liñ bëgg daal, kii kilifa njaboot gi mooy sëñ Ibrahima Gueye ak mboolem ki si gën a nekk tout tànk, moo xam ab sët la fa, moo xam lu mu si mën di doon, mi ngi ñaan seen pepp ceeb yii ñu fi togg, Yàlla def pepp ceeb bu ne mu nekk ay xéwal, sotteeku si njaboot gi, sotteeku seen waajur wa. Bu loolu jàllee nag, kaddu yi muy yëkkatiwaat, kaddu la yoo xam ne Modou Ablaye da koy seedewaat sëriñ bi rek ci njabootu boppam gi. Bu ne njabootu boppam gi nag mooy njabootu Mame Mandiaye Fall mi, ndax nit ki amul lu sa njaboot, ndax loo li naan kilifa du tànn boppam, suñu borom moo koy tànn. Waaye bu la suñu borom tànn ba pare, boole leen njaboot gu nangu, gu bëgg li ngay def, ba foo leen woon wuyu la fa, bu say kilifa teewee tamit war nga leen koo seede, war nga leen a sàkkul ñaan. Modou mooy seedal sëriñ bi ne ko njaboot gii xam ne moo nekk seen kanam, jëwriñam di sëriñ Mandiaye Diop, mi ngi lay seedal sëriñ bi nag sant na njaboot gépp, gërëm na leen. Ndax bi waa kër Sëriñ Omar daan dal ci kër gii ba dem dalatun fi, ndax kóllëre gi Baye Cerno ak Baye Assane taxoon ba nu daggaloon fi waa kër Sëriñ Omar, nu dem ba waa kër Sëriñ Omar am seen këru bopp. Modou ne la waajuram ba doon def fas yéene na ko ànd ak Baye Cerno, tax na mu jël njabootu boppam dalal di leen dalal si kër gi. Ban koy soog a commencé, dañu daan jox añ booba sama bàjjen nen ne ak Fanjaay Badara mi ni leen ñaan suñu borom yokk leen wér, noo daan indi ay manay ceeb daana ko jox.
Waaye tey jii si ren bu ñu xoolee suñ bis ak màggal ba ñuy jógee Touba 2 millions 300 ay quelque mën na ko wala 2 millions 500, te lépp jeex na ba fii ñuy waxee ñu jàpp na dañoo am bor, te lépp ay xéwal la yu ñuy togg ak i naanu ak i yeneen xeet yu jëm si yooyu yëpp di ko bernde suñ mbokki bopp yi, di gënee maam jaare yi, di leen si defal la xam ne mooy li tax na woote bés bi, muy woote bernde ak sant. Moo du jël mboolem la alal jooju jëpp ñu dajale woon ànd ko njaboot gi di xool nu mu gën a taaroo, nu mu gën a jekke, ñu koy bernde lañ ganu si njaboot suñu Amar geek mbooleem gan yi fi ñëw yëpp. Te loolu nee na ak dogu ak bëgg lu baax ak bëgg am ngërëma sëriñ bi nee na moo waral njaboot gi gëstuwunu si deltuwunu si ginnaaw. Loolu nag mu siy wax ne képp koo xam ne bokk nga si njaboot gi, ñëw nga wala ñëwoo ak foo mën di ne, nga bàyyi xel liggéey bi, ndax ay taalibe bu fekkee dañuy ànd te yàlla dong tax ak mbokk tax nuy ànd, waroon na fexe lépp lu ñuy yëkkati pour mu woyof si ñëpp, kenn ku ne def si loo mën ak loo mënul. Te loolu njaboot gépp kenn ku ne mi ngi ko def, waaye loolu da cay jublu rek soññaan njaboot gi ñëpp tekkaat der yi, te xam ne ay murit la te duñ dëpp mukk te duñ lenn lu dul ay murit, te am murit dëgg dëgg murit feek sëriñ bi yaa ngi sàkku ngërëmam, mën ngaa rafet njort ne mboolem liggéey bëgg da nga ko am. Te nit ñi moom njabootu boppam gépp mboolem liñ bëgg lépp mooy Modou Abdoulaye am ndam, mboolem liñ bëgg lépp mooy fu ñu tuddee Mame Mandiaye Fall mi rek muy kër Sëñ Amar fu mu mën di doon, noo xam ne buñ dikkee rek noo xam ne ndam yi kese lay doon. Te loolu li ñu koy may nee na mooy nu bennoo di yëkkatandoo di tegandoo, te loolu njaboot gi ni ngi si. Kon sëriñ bi mi ngi lay sàkku nga ñaanal ko njaboot gi bennoo googu nu nekk ak di yëkkatandoo di tegandoo, nga ñaanal ko mu gën a sax gën a dëgër, ñaanal njaboot gi nu am fanu gudd amee xéwal ba lépp lu ñuy laaj mu jëm sëriñ bi wala mu jëm kër Sëñ Amar kenn bañ ca mën njabootu Mandiaye Fall mi. Loolu bokk na si li muy sàkku si ñaan, waaye daal sant na mboolem kilifa yi fi jaar yëpp diiru bi nu waajalee Poroxaan gi ba léegi. Da bu nu waxee loolu mi ngi commencé si bis bi sëñ Xalifa di yóbbu adde yi Sëriñ Muntaxa, ndax boobu fii leen dal, moom mii moo leen toggal ab añ, te loolu lépp si bisu Poroxaan bi rek lay dugg, te loolu lépp njaboot gi moo ko def. Kon nag nee na loolu si moom lay commencé sant gi di ko jottali ba sëñ Malick ak mboolem sët Sëñ Amar yëpp, xam ne mën na ne diggante semaine bee lu génn ba tey kuy sët Sëñ Amar ba nga ñëwee fii si Poroxaan fexe nga ba yegg si daara ji, te dara warulu ko mooy xemmam liggéey moom Mandiaye Fall mi rek ak njabootu Mandiaye Fall mi. Loolu nag kon ñu ngi siy sant njaboot Sëñ Amar gépp, mboolem njaboot Sëñ Amar goo xam ne jaar nga fii si Poroxaan ñëw si kër Mandiaye Fall mi gii, ñëw di nemmeeku si njaboot gi, ñëw ñaanal nu. Modou Abdoulaye nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, te mi ngi lay ñaan sa tànk ñëwee sa tànk dellu yëpp sunu moom daf koy xéwal, daf ko yiw, def ko fanu gudd, def ko wér. Ndax ñun dañuy wax na ne duñu dëpp, duñu deltu ginnaaw, te leen ne matériel Sëñ Amar la toujours dañ ko bëgg di jëmmal. Jëmmal gi nag mooy jëf, jëf rek mooy lu ñu teg attan nañ ko te fas yéene nañu koo jëf. Te loolu dina koy may mooy nan nu amu wér, nan amu xéwal, amu njaboot gu barkeel. Te loolu buñ ko amee rek mbooleem lu Mame Ndiaye fa nga dama ne tey jii Mame Mandiaye Fall mi kenn la woon, ba mu fi jógee lim fi bat si ay doomi góor mën naa ne ñeent lay doon ak i doomi jigéen, waaye fii ñu toll nii ay junni junni Mandiaye Fall mi am nan, ndax si biir Mandiaye Fall mi mbooloo soxeeku nan si, te ñooñu xeebuñu si kenn sa jëf, moo xam nga nekk si ab sët, moo xam noo si sëtoo ak ku la mën di jur, bëgg na liggéey li liggéey si Mandiaye Fall mi di ko liggéey si kër Sëñ Amar gi, di ko liggéey si fii ci Poroxaan, nu ànd ko njaboot gépp. Te loolu li la koy may mooy ku si am doom bala nga am si jarbaat bul dégg te mukk si groupe Mame Ndiaye Fall mi bi ñuy soññe benn liggéey ngay seetaan sa njaboot gi wala sa doom yi kenn bañ ca tabbi, xeebuñu si benn kenn nag. Lépp liggéey bu ñu liggéey Mandiaye Fall mi daal li kaddu la koo xam ne dama koy soññe njaboot gépp, ku si am doom wala nga am si sët lu ñu tàllale ci loxo daan na dañ ko bëgg a defal Mandiaye Fall mi nga tàll nga def si loo mën ak loo mënul ngir jëm yàlla. Kon nag ni ngi gàttal kàddu sëriñ bi, xel day fattu, ndax bu ñuy wax Mandiaye Fall mi mën na ne jëmmi Mandiaye Fall mi mooy bàjjen Fatou Kaolack mii te mi ngi si biir jotaay bi, moom mii fii ñu toll nii mook bàjjen Maam Jaara ñoom la ñu xoole ba Mandiaye Fall mi si kaw suuf. Kon nag njaboot gépp ñu ngi leen di ñaanal suñu bàjjen yi suñu borom yàgg fi, yàggal leen fi, yokk seen wér ba li ngeen li seen waajur wa yéene woon li ngeen ko suñu Amar suñu borom daf ngeen nu mottali ko te ngeen koy gis yéen fekke ko. Seen njabootu bopp gi tamit disuñu si liggéey Mandiaye Fall mi nu seetal ko ñëpp nu xam ko, mooy Amsata Jang ak Seex Jóob ak i rakkam amul benn liggéey bu ñuy woteel Mandiaye Fall mi ñu des ginnaaw ak njabootu Mandiaye Fall gu jigéen gépp. Kon nag jërëjëf, mi ngi jéggalu kàddu yi tey wax sëriñ bi daal loo fi dégg muy loo xam ne ak ñaan lan si sàkku wér na ne boo nu ñaanalee mu dallu. Loo fi dégg muy ay ngërëm, bëgg na mu nekk ay yiw sotteeku si njaboot gi, mu gudd mu gàtt daal. Loolu dong moo nekkoon kàddu yi, sant ak gërëm ak sàkku ñaan mboolem ñi fi teew ñëpp, te Maam Jaara dong tax nu teew fi, muy ñi sant Géeg, ñi sant Jóob ak ñëpp. Yàlla def déwén si heure bii mu dajewaat fi, kenn bañ a wopp, kenn bañ a tawat, ñëpp amul wér, ñu ñëw fi leen fu defoon ren ñu def ñaaram bu déwénee incha allah wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di delloo nuyoo ak ziyaar bu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Hassan, mu àndaale leen nuyoo ak ziyaaru njabootu sëñ Assane gépp, tàmbalee ko ci sëñ Xalifa mu mag ma ca bopp ba, waaye njabootu sëñ Omar gépp, tàmbalee ko ci sëñ Malick mi nga xam ne moo nekk ci bopp ba. Waaye di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci loxol doomam ju baax ji muy Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Mouhamed Abdoulaye Diop, mu tegal ko ci loxol sëñ Modou moom sëñ Assane, mu jotte ko ci mboolem taalibe yi, njabootu Mandiaye Fall Lamine gi ak njabootu sëñ Omar gépp gi fi teew. Serigne Cheikh Abdou moom sëñ Assane nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci jataay bi ni mu taaroo mu fekk ko ni, ndaxte xam na ne mujjewu leen puso bi mu réer. Tànk yi nga xamante bi ne Serigne Ñaar Assane daana ko dëggante ak seen waajur ya tedd ya, li tàmbale ci sëñ Alaaji Ibrahima Bousso, sëñ Assane, sëñ Maxtaar ba sëñ Amdi ak njaboot gi ñëpp, fii lañ daan yendoog sëñ Naar Assane ak sëñ Naar Omar ak sëñ Modou Ablaye ak njaboot sëñ Omar gi. Moom mii Yàlla dogal mu teew fi teewaal taxawaayu Serigne Omar, taxawaayu Serigne Assane. Mi ngi leen di sant ci dundal gi nga xamante bi ne yéen a ngi ko dundal ndana li nga xamante bi ne jële ngeen ko ci seen waajur ya. Di ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Assane, Yàlla nañ ko Yàlla saxal. Nee na jotaay bi rafet na lool, waaye képp ku fi ñëw na sa xel dal ci ne li nga bëgg incha allahu Yàlla dana la ko defal. Ndax de Serigne Touba moo wax ne al muridu fii hisnillahi maa lam yuxaalifil amra. Murid bu ne yaa ngi ci tatay suñ borom li fi yaa ngi ci ndigal, te moom sëñ Abdou mii nee na gëm na ne yéen a ngi ci ndigal. Ndigal loolu mu nag mu wax nee na mi ngi leen di fàttali waxi Serigne Mokhtar, Serigne Makhtar Cump. Dafa waxtaan ak Serigne Jili moom Serigne Mbaye Fallo, ne ko Jili, àdduna lu yàgg yàgg del yanuloo attan di doxal ni nga mane, boo sonnee nga dallu te bañ a wàcc yoon wi. Nee na li feeg yéen a ngi ci yoon wi wàccu leen ko, incha allah yàgg-yàgg fi ngeen jëm da ngeen fa àgg. Kon mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Maam Jaara, barkeb Serigne Assane, lu waay yóotu lu ne Yàlla nga ko jot, te boo ko jotee Yàlla nga ko muuroo. Yàlla yokk seen fan, yokk seen kattan, yokk seen wér, ba xeewal yi nga xamante bi ne Serigne Touba mi ngi koy séddale murid yi ñëw fii ci dëkk bu tedd bi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Nee na mi ngi leen di fàttali dénkaanu mag ña, te mag na jiitu ki ci topp topp ci kenn ku ne jox sa morom cër du xañ kenn ab cëram. Nee na waxi sëñ Bachir moom sëñ Omar la, mi ngi leen koy fàttali, di leen fàttali waxi sëñ Assane, na ngeen jàpp ci yoonu sëñ Touba, yoonu sëñ Omar mu jëli jëm kaw, bu mu deltu gannaaw mukk. Sëñ Muntaxa mu tedd bi day wax ne buñ gàddoo matt gi bu mu laal suuf, buñ ko teg mukk, nan koy xëyee di ko gonte di ko fanaanoo. Sëñ Abdou nee na moom sëñ Assane mi ngi leen di ñaanal ci barkeb sëñ Assane ak jataay bii mu nekk, Yàlla suñ boroom faj aajo ku wopp Yàlla nga wér, ku am aajo Yàlla na ko Yàlla suñ boroom faj, tànki dem yi ak dikk yi Yàlla na ko suñ boroom def jaamu Yàlla ko nangu. Képp ku nekk ci ñun la nekk ci sa xol Yàlla la gën a xam, gën laa jege sa buy mu xol, Yàlla la ci suñ borom fekk ba defal ci lu kawe sa njort loo munta xam ba di ko xalaat. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant doomam yi nga xam ne fekk na leen fi ak taalibe yépp, di ñaan Yàlla suñ borom Yàlla nañ fi fekk tasewaat déwén kenn bañ a manqué. Moo def laal sëñ Abdou nee na fa tabaarakallaa li nga wax ci njaboot gi dégg na ko, Waaye mi ngi koy dégtal suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla na suñu borom def ci lu kawe sa njort. Wax ji nag lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, waaye lu ci rafet nga ne sëñ Abdou ëpp na foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf kaddu sëriñ bi, ñu déglu kaddu sëriñ bi ak kaddu yi nga xam ne moom yëkkati jóge ci sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Assane ci biir Ndiobène TV, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex mu nekk suñu Tuubaa.
Ma fay fi bor man Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara méppum at muy waru gara Maam Jaara Buso. Jaara Buso ma fay fi bor Maam Jaara Buso Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at muy waru gar.